Wax leen li xew ci réew mi. Ana jaraaf Youssou Ndoye? Ay jamono ndeysaan yaa rusloo jiji, yow de rusloo nga jiji. Jiji nga xam ne live na, teg na la fii ba tàyyi ay jamono. Mais bi local yi jub si rek nga jaay sa ngor dem juutu Ablaye Diouf Sarr laal la taxaw fi Diouf Sarr yee. Yow Youssou Ndoye taxaw fi ni yow da ngaa am problème mu feebar, duma vaccin wu nangam nangam. Diouf Sarr woo la, fëgg lay million, jëndal la 4x4, nga changé version naan vaccin yi baax na, man Johnson laa dóor di jaay peegar. Ay bandi ngeen, ay bandi ngeen, barki arxuraan, yàq rek ngeen di def ci réew mi, kenn du leen ko wax. Te yow jaraaf Youssou Ndoye, Wakaam gis nga problème yi am Wakaam. Yàlla def ngay toog ak ministre de la santé, di toog ak ministre de la justice, di toog ak procureur, ku ne nga toog ak moom. Mais yéen problème yi seen doom yi am, seen jarbaat yi, seen sët yi, jamais ngeen toog ak kilifa yi ba wax ci. Wakaam googu ñaata nit a fa nekk am problème mu santé? Yàlla def nga am accès ba mën a toog ak Ablaye Diouf Sarr, mu mën a yëkkati ay millions jox la, jënd ab 4x4 jox la, te jafe-jafe say dëkkandoo mënoo taxaw wax ko. Dooma xaraam nga yow jaraaf Youssou Ndoye, dooma xaraam ju mag nga. Yàllaa dogal nag léegi mënatu leen a naaw, seeni laaf la lanu Yàlla jox. Léegi ñun ñooy jug de, léegi ñun ñooy jug di dal fii di dal fee. Moo tax ana Modou Kara ma ne woon faagi faagee yaagi di wax yooyu yëpp ñëw na si ñun. Di ngeen yeex a zëmbale de yéen, barke arxuraan, réew mi di ngeen yeex a zëmbaleeti, parce que dañ leen a nànd léegi, dañ leen a xam, xam nax yi ngeen ñuy nax, xam fi ngeen di jaar nit ñi. Yàlla nag loolu du sunu njàmbaar, du sunu lenn, Yàlla moo bëgg a dimbali réew mi. Waaw, Yàlla moo bëgg a dimbali réew mi, Yàlla bëgg a dimbali réew mi, parce que Sénégal dafa am nit ñoo xam ne jafe-jafe yi am ci réew mi ñoom yelloowuñ ko, yelloowuñ jafe-jafe yi am ci réew mi de, yelloowuñ ko. Mais lépp yéen a leen ko teg, yéen sëriñ si. Bu nu politiciens yi demee ba yàpp ñu, yéen ñii la, yéen ñii la, yéen ñii la. Ay imam yuy sàcc ñu leen di porter plainte, muy dem ci procureur ak ñu ciy teg seen bët. Parce que alxuraanul karim, fii moom dossier bu fi waaye jot placé woo pour live ko, am na ko taxaw pour jël ko. Keroog maa ngi dégg Mollah Morgun mu naan pa bi muy dégganteel ba mu naan dossier sëriñ si rek, Mollah dafa xaw a daw foofu dugg ci Aïssatou Diop Fall. Gis nga Mollah Morgun, fii dossier boo fi gis boo xam ne dossier réew mi la di gàllankoor réew mi, li nga mën a wax assumer say responsabilité wax ko, mais li nga mënta wax xoolal ku ci placé pour wax ko nga jox ko mu wax ko, askan wi xam li ci réew mi. Loolooy dëgg. Duñ fi loolu kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Bu nee politiciens yi ñu jox la seeni dossier nga génn ni cagala nangam nangam, bu nee dossier sëriñ si nga sëgg. Mollah bul dox ci loolu, dangaa taxaw ni nitu dëgg nga, dangaa taxaw ni dëgg ngay xeexal, dangaa taxaw ni Sénégal ngay xeexal. Fii sëriñ bu fi sant Mbàkke sant fi Caw lekk alalu réew mi, Seydina Limaamu bokkut ak yow dara, Sëriñ Tuubaa bokkut ak yow dara. Mollah gënuma laa xam dëgg, gënuma laa nekk nitu dëgg, gënuma laa xeex bi yaama ci tette. Waaw, yéen a tax ñu nekk ay combattant, seeni sound yu ñu daan déglu di leen gis concert, seenu tàngoor ngeen taxaw di représenter peuple Sénégal. Loolu bu mu denc yow Mollah Morgun, dossier buñ la jox muy nekk buy lor askan wi, muy sëriñ beeg, seetkat beeg, politicien beeg, chauffeur beeg, apprenti beeg, yépp na génn na askan wi xam ñi ni yàq di yàq réew mi. Loolooy dëgg, loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Fii murit bu fi nekk tey gis fi sëtu Serigne Touba muy def loo xam ne méngoowut ak yoonu mouridisme, yombu méngoowut ak diine, dénoncé ko, askan wi xam ko. Loolooy dëgg. Ñi fi nekk di katt jabaru jàmbur yeeg di lekk xaalisu taalibe yeeg ñépp dañ leen di dénoncé. Mollah dañ leen di dénoncé. Ñun loolooy sunu taxawaay. Képp ku fi taxaw ni Seera Faal nga gëm te la Seera Faal nekkoon digganteem ak boroomam, digganteem ak Serigne Touba nekku ci, dañ koy dénoncé. Képp ku fi taxaw naan axlu sunna nga nekk te ab tooñaatekat nga, dañ lay dénoncé. Axlu sunna du tooñ, axlu tasawuf du waruñoo nekk ñooy tooñkat yi nag, axlu tasawuf, mais ñun waruñoo nekk ay tooñkat, waruñu koo nekk, waruñu koo nekk. Ñun buñ demee ba axlu sunna ñoom ñaniy roy nga xam ne ay siècle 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 lañ fi jóge, ñun nga xam ne ñi nga xam ne ñun ñoom la ñuy roy, ñu jokkale ñu ci yonent bi, ñu dem ci Yàlla, bërki démb lañ fi jóge. Ñii dund nanoog ñun, ñii dund ak suñuy baay, ñii dund ak suñuy maam. Te lu xew ci réew mi ñu na, lu xew ci réew mi ñu na, porte parole yaa ngi sàcc, ah.
Xalifa général yaa ngi teg ay dil, bëkk néeg yaa ngi sàcc, ah, ñi fi nekk di teg ay dil, di def ay salbaloo ci réew mi. Loolooy dëgg, dañ koy wax fii. Amuñu lun fii tiit pour wax ko ci réew mi. Santal Caw na sëñ Touba jur sa baay, na Alaaji Malik jur sa baay, na Seydina Limaamu jur sa baay, amu ku la mën a jur. Réew mi loo fi def lu koy yàq dañ koy wax, ñépp di ci teg seen bët. Fii ay ragal nekkuñu fi, ay nitu dëgg ñoo fi nekk di wax dëgg. Amuñu ci parparloo. Fu dàqe Aly Ngouille Ndiaye mu daw dugg Touba, ñu dàq Abdoulaye Diouf Sarr mu daw dugg Touba, ñoom ñaar ñépp mën nañ leen a ñuqi téegal seen ndey ba askan wi xam ne téegal nañ seen ndey. Serigne Touba àndutoon ci lii, Seydina Limaamu àndutoon ci lii, loolooy dëgg. Nan bàyyi kumba amul ndey gi. Ñun activistes yi dañuy def loolu, barke Alxuraan. Léeg-léeg ñu tongal nit koo xam ne li tax ñu tongal ko ñàkk wéeruwaay, mais buy daw di dugg ci kër sëñ bi ñu koy bàyyi. Loolu mooy lan? Dàq sa kañakay mu dugg, mu daw dugg ci pax mi nga bàyyi ko fa, dafay juri doom, dafay juri doom. Weer laa la may doom yi di balli balli ci kër gi. Utal ndey ndoxu petit asib xëpp ci mu dee, na fa yam. Doom bu fa nekk dee. Mais du ngeen màgg ñëw ci kër gi continuer yàq gi, dootul am. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di leen ziar, di leen wax benn cri du cœur la woon boo xam ne dama ko doon def, maasaale ko askanu Sénégal gépp a ko bokk, ku nekk ci mën a gis sa bopp, muy sëriñ, muy politicien, muy citoyen bi, chauffeur, apprenti, médecin, sage-femme, ñëpp a gis seen bopp ci live bi. Ñëpp laa ci waxal, Sénégal gépp laa ci wax. Nan waxante dëgg te bàyyi caaxaan yi. Ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul. Ñun Sénégal caaxaan la ñuy def di parparloo. Ah, man ngaa toog yàq politicien bi lu nekk, mais li mu dil bi mu def nag ànd koog sëriñ bi nga ne duñ ci wax. Loolu la ñuy bàyyi, loolu la ñuy bàyyi, loolu la ñuy bàyyi. Fu tëbalee politicien bi, sëriñ bi mel ni moom jëf nañ ko tëbal. Am na ñu ma dégg ñu naan sëriñ si kenn falu leen. Moo tax nag waruñoo fayeeku. Ndegam faluñu leen, waru leen a fayeeku. Ndegam faluñu leen, waru leen a fayeeku. Ñi leen di défendre mënuñoo défendre, mënuñu leen a défendre, mënuñu leen a défendre, ah, parce que wax juñ fi teg ñu teg tekki ko. Kun falul waroo fayeeku. Luñ la fal jëluñu la, loolu tax ngay fayeeku? Toog muy dox fu mu am. Xanaa ku créer entreprise liggéey ba retraité, yow moom bu la neexee toog muy dox. Mais yéen entreprise bi sëñ Touba ko liggéey. Sëñ Touba kay ma retraité kay moo war a tëdd muy dox fi mu ne, ñaan yeeg yiw yeeg yëpp di ko fa fekk, mook Seydina Limaamu, mook Seydi Hadji Malick. Mais yéen lu ngeen fi def? Fu ngeen toj, fu ngeen fondement gàtt ngeen fi deful, sàcc ngeen fi nekk, katt jabaru jàmbur yi, naan sàngara, teg dil. Lool dong ngeen fi nekkee. May leen ñu, bu leen ñu sonal. Ay ñetti jabar ak ñeenti jabar ngeen yor di parparloo. Yooyu ngeen di def. Imam Maxtaar mais fii laa taxaw laay fal ko ni 9 ans, 9, 8 at, 9 ans mu ngi nii ak soxnaam, séquñu dara, felu ko. Loolooy dëgg, ab imaam a ko def. Ah, gis naa fi sëriñ boo xam ne tamit foofa la bokk sa laayeen ga, yor ñetti jabar, jël ñetteel bi aj sa kaw, nekk ak moom, bàyyi aaw beeg ñaareel bi. Nga xam ne aaw beeg ñaareel bi seeni doom ñoom bu dem matee takk soxna sax laax war a takk soxna, dañuy am ay jafe-jafe. Barki alxuraanul karim. Comme Sénégal rek, sa doom war a takk doomu jàmbur, nga ne kii doomu jàmbur lay indi sama kër, sama goro nangam ak nangam. Sa jëkkër yor ay millions yu mu sàcc, liggéeyu ko, war la see jàppale, tëddu koog sa wujju ci kaw aju jàpp ñàmburam. Looloo am ci réew mi, dañ koy wax. Ay Bass Abdou Khadre rek mun ay kii ak nu mu tuddati, Modou Kara, Abdou Karim, yooyu ñoom yooyu la ñuy dund. Barki alxuraan, loolooy dëgg. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di noot. Takk jigéen ñu jël xale bu ndaw may la ko, nga dóor a dóor ba sa xol sedd, bàyyi. Bàyyi leen yooyu, bàyyi leen yooyu. Ah waaw, ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñëpp, di leen wax na yaatu, na yaatu. Temps yi dafa am gaa yu bari naan ma booy Malika, mën leen. Pourtant maa ngi live sax parfois, mais xaj na gaa yi ñoo ko dul dugal YouTube. Xam ngeen man moom awma YouTube, man Facebook bi rek laa am. Man damay ñëw rek live ci Facebook bi, partager sama mur Facebook, gaa yi partager. Youtubeur yi nag maa ngi gis ay Assane Diagne, sama Baat TV ak gaa yi ma limul. Yéen ñooñu ñépp nekk ci combat bi, ñu ngi leen di jaajëfal. Yow youtubeur bi mënoo def live li nga man am Serigne Modou mu def live, Omar Thiam mu def live, nga jël ko dugal ci YouTube bi, ku amul Facebook seetaan ko. Loolu nag bu leen ci dara jëlee, mais live fu jàmbur yi dee leen ci tiitire li ci nit ki wax.
Live bi moom Serigne Cheikh ñëpp laa ci kii, mais comme ku mel ni Bass Abdou Khadre tudd naa ko, bu ngeen ciy def photom def leen ci photo Bass. Imam Makhtar def leen ci photom na xam ne laayifal naa ko. Mamadou Lamine jaxase leen ci photom mu xam ne laayifal naa ko. Abdoulaye Diouf Sarr def leen mu xam ne laayifal naa leen. Ñi niy laayifal da ngeen ciy def seeni photo, seenu njaboot xam ne dañ leen a laayifal. Waaw, kon yéen youtubeurs yi nag, youtubeurs yépp nag laay wax, yi nga xam ne ñoo porté combat Sénégal, parce que dafa am youtubeurs yoo xam ne dañoo porté combat bi, Yàlla di leen xéewalal. Dafa am youtubeurs yoo xam ne ñoom xéewal rek la ñuy ut. Mais xool leen youtubeurs yi nga xam ne tey dañoo porté combat bi, ñoom bu dee xéewal lañ ciy ut, barke Alxuraan Yàlla da leen ko ciy may ñu ciy gis seen bopp, parce que dañoo porté affaire bi, dañoo porté affaire bi. Ñun ñépp a yem. Xam nga tey youtubeur yu bari li tax ñuy liveur yu bari laa wax, lu tax ñuy ubbi seen YouTube, am na ñoo xam ne koom-koom a tax, mais am na ñoo xam ne comme léeg-léeg li may dal man na maa def xool ay def ay 10 live, mën naa ni 10 live yooyu yëpp ay ñett laa ciy gis YouTube, yi ci des yëpp kenn du ko dugal YouTube. Te booy xool yeneen yin bàyyi sax am na wax yu ci am solo yoo xam ne tey jii nii maanaam moo ëpp solo ci yi ñu dugal. Kon yéen youtubeurs yi bàyyi leen xel ci loolu, vidéo bu wàcc rek dugal leen ko, vidéo booy Malika bu ngeen gis ci Facebook bi rek dugal leen ko YouTube, am ngeen ci ndigal. Saay-saay si ñuy waxal dañoo war a jot li ñuy wax, dañ koo war a dégg, xam ne ñun ñu ngi wax ak ñoom te li ñuy def xam nañ ko, loolu mooy dëgg. Wasalaatu wasalaam ala Rasulullah. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Naafila ak booy Malika lii la woon, 12 ràkka la woon ak ñaar tey. Wasalaam.